Ayca, bonjour wala bonsoir, ça dépend que heure bi ngay seetaan vidéo bi. Salaamaaleykum chers téléspectateurs de Sunugal 24, nuy war nañ leen bu baax a baax a baax sans su dee comme d'habitude ni ñu koy baaxoo di waxee. Waaye tamit di leen jaajëfal baax a baax a baax topp gi ngeen topp suñu plateforme yanji bi nga xamante ne nag moom mooy Sunugal 24. Saa su ne ñëwati nañ nag si émission bi nga xamante ne nag moom lañ dëppee Sama Talent, émission bi nga xamante ne tubaarkàlla macha Allah, saa su ne comme man DJ moom moo ni ma koy faral di ko waxee rek, bokk na ci émission yi nga xamante ni Sénégalais dañu koy suivre, waaye tamit dañ ko bëgg lool tubaarkàlla. Waaye ñu koy def nag di les plus jeunes animateurs du Sénégal. Saa su ne ni ma koy daal di waxee rek, DJ Zal la di sama chroniqueur. Ah, ñu fi dalal ki nga xamante ne daf ci bokk invité bu am solo. Saa su ne ñu koy dalal ci suñu plateau bu yanj bi nga xamante ne nag moom mooy Sunugal 24. Waaye émission bi nag di Sama Talent. Émission bi nag du ma ci wét saa su ne, comme d'habitude ni ñu koy baaxoo waxee rek, dinañ fi dalal ay ndaanaan. Waaye nag dama ci nuyu ki nga xamante ne nag moom moo feggoog sama ndeyjoor, muy DJ Zal. Gars yi gën ko ràññee ki nga xamante ne nag moom mooy Fou non bi nga xamante ne moom moo gën a célèbre. Fou, maa ngi lay béggee di la nuyu.
Bégg naa la Momo, di la siyaaraat bu baax a baax. Bienvenue sur la première chaîne du net, c'est Sunugal 24. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax yéen ñiy safoo di ñu seetaan saa su ne, aman mbégte ak contentement bu mag. Yéen ñi ne ci bitim réew ak bitim réew, ñu ngi leen di bégg waat bu baax a baax, di la jaajëfal Momo, di la bégg bu baax a baax.
Ayca, mi ngi noonu. Saa su nekk rek dañuy jaajëfal ñi nga xamante ne nag ñoom ñoo fi nekkoon. Kooku nag ku nekk xam ne ni moom mooy DJ Zal. Mais laata loolu, balaa muy nuyu ki nga xamante ni moom moo féete sama càmmoñ di suñu invité, dafa am benn message bu am solo bu may lancé tuuti rek, ndax temps yi gis nañ ñu saa yi agression bi bari na ci dëkk bi. Tubaarkàlla, ah, nangu yëf alalu jàmbur yi, ah, génne la jaas fekk la ba ca biir kër. Mais ba ëllëg gars yi dañu fekk suñu kaw la lu ñu rey. Ah, mais insécurité bi nekk ci dëkk bi na ci gars yi wax. Parce que imagine toi, gars yi dootuñu nangoo jaar tali bi nga xamante ne moom mooy tali géej bi, lu ci mel ni Mali bu jëm Malika, ah, à partir de timis bu jotee, ah, 19 heures, 20 heures, koo ni jaar fa yor sa scooter, danaa ne du ma fa jaar. Parce que raay bi tubaarkàlla, ah, boole nag nangu alalu jàmbur yi, xam nga. Mu mel ni tulleeg male. Xam nga gars yi nañ ci waxaat. Waaw, nguur gi na ci wax.
Dafa yéeme trop moom moo di ci lancé waale benn message. Parce que gis nañ barki Demba Ndiaye vidéo bi nga xam ne moom moo am. Presque soo seetloo lu ci mel ni ay làmb lay faral di am. Gars yi di takk ay simol ak yu kenn xamul, xam nga. Xamoo nit ki lan la def ba am alalam, wala lan la def ba am mbutam bi nga xam ne ci lay suturlu. Xamoo kan ak kan la ciy teral, peut-être ay waajuram, xam nga. Ci lay dem liggéey ñëw teral leen ci. Nga fekk muy liggéey, nga daw dogaale ko, ah, dóor ko missile wala pompe à gaz yi nii, ah, ba koy jël sax ay armes léegi. Dëkk bi insécurité bi fi nekk yéeme na trop, surtout événement bu amee genre làmb ak yu noonu. Gars yi nañ gën a renforcer sécurité bi, loolu da ciy gën a baax vraiment moom.
Ay, mi ngi noonu. Saa su nekk rek benn message la woon bi ñuy jàllale téléspectateurs yi di ko wax li nga xamante ne nag ñoom ñoo ñuy bàyyi xel. Waaye nag saa yi dañuy ñëw ci émission bi nga xamante ne saa su ne, comme d'habitude ni ma koy waxee, tout récemment sànq ñu fi dalaloon, gis nga, dañuy dalal ay ndaanaan ci suñu plateforme bu yanj bi, waaye tamit dañuy dalal ay ndaanaan ci suñu plateau bu yanj bi. Sama Talent nee naa ne mooy dalal ku ne, lépp loo xamante da nga ciy yëngu rek, moo xam da ngay rap, moo xam da ngay bongo, moo xam da ngay guitare, moo xam da ngay piano.
Bul
Bul semé, ñëwal fii ñu waxtaane yow, bul ragal. Ñëwal fii ñu waxtaane yow si sa talent. Mais nag tey dañu dalal koo xamante ne nag dafay doomu Koungheul, ku Sénégalais yi bëgg, waaye ku plateforme yi ràññee, muy koo xamante ne tubaarkàlla macha Allah, gars yi dañu ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. À travers ci li mu doon, daf ko nangu, waaye teewul dafay joxe exemple di wane. Il se nomme tout simplement Big Ndiaga. Big Ndiaga, maa ngi lay bàyyi nga nuyu téléspectateur yi.
Ok, maa ngi lay nuyu bu baax Momo, di nuyu suma frère bi Zal, suma sëriñ en même temps. Di nuyu waa kër gi yëpp. Di jiital PDG, suma mbokk la, monsieur Top. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Ak suma frère bi ma àndal, suma manager aussi, DJ Babs.
DJ Babs, ñu koy ziar.
Waaw, ak téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, ah, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax. Am mbégte ak contentement ci dalal bi. Waaye mënuma ñàkk nuyu aussi tamit suma dëkk fi ma juddoo, muy Lour Escale. Ak département, bokk ci département, bokk ci commune Koungheul du moins. Di nuyu aussi tamit waa Koungheul yi nga xam ne aussi ñu ngi ñuy seetaan. Tey suñuy sonn, c'est grâce à Koungheul, Lour Escale gi nga xam ne tey fa la ñu bàyyi ko. Jaajëf.
Ayca, mi ngi noonu. Saa su nekk rek, comme ni ñu koy daal di waxee rek, dafay bokk ci invité bi nga xamante ne tey moom la ñu dalal ci suñu plateforme bu yanj bi, waaye tamit rawatina suñu émission bi nga xamante ne moom la ñu dëppee Sama Talent. Daanaka Sama Talent dafay doon loo xamante ne rek boo ko déggee rek, juste dafa am lu mu lay jox, mooy nit ki nga xamante ne am nga talent ci li ngay def. Tubaarkàlla, mu doon rappeur boo xamante ni sax dafay variété musique, du ma ni rappeur kese, parce que boo ko dugalee ci mbalax mu daal di koy def, ba ci reggae, mën na lépp. Big Ndiaga, ma ne ko Big mën na lépp sama waa ji.
Amaan mbégte ak contentement bu mag. Partagé que moom suñu biir plateau bu yanj bii nii. Nee naa la bu ko defee ñu daal di tàmm ci waxtaan.
Big Ndiaga, ñu tàbbi ci waxtaan parce que émission Sama Talent interview la, moment de divertissement. Waxtaanee li nga xamante ne moom mooy sa jaar-jaar. Waaye jaakaar naa ni kenn dootul laajate kan mooy Big Ndiaga.
Dëgg la.
Ndax jaar nga.
Nga ci ay plateau yu bari, jaar nga ci ay télé yu bari. Xam nga, yàgg nga faa toog, man la Big Ndiaga, ah, doomu Lour Escale bi, ah, fierté Koungheul bi, xam nga. Mais en tant que balaa ñu ñëw si li nga xamante ni moom mooy son yi nga xamante ne nga def clip yi, dañuy ñëw si li nga xamante ni moom la ko Yàlla def, parce que ku ne xam ne ni da nga doon handicapé ba pare di def musique. En tant que loolu, inspiration bi lan la, en tant que handicapé ba pare nga nekk handicapé ba pare yor ay béykat di liggéey li nga xamante ni mooy musique?
Ok, question boobu damay sawar répondre ci bu baax, parce que li tax ma ci am mbégte pour di ci tontu, damay jël fi ma dooree. Ndax avant que loolu di ma arrivé, dama doon dox comme tout le monde, normal. Donc suñ demee ba loolu amaat, war nañu mun a tëjuwaat ci suñu ruxu, toog ak suñu xel, xalaat ka ne ñun tamit ay doomu aadama lañ comme ñëpp. Te ndogal buy ñëw bu nekk ci Yàlla lay jóge en fait. Loolu moo tax ñu ne ñun pourquoi pas ñu génn doon benn porteur de voix boo xam ne dañuy sensibiliser les gens. Mun naa ne sax li ma gën a inspiré pour ma nekk artiste, loolu ci la bokk. Parce que tey ñi doon xam Big Ndiaga, gis ko ci beneen facette par rapport ak bi mu weesu woon, war na gën a mën a expliquer ne lii warul tax aussi nga yàccaaral, toog croiser les bras. Waaw, li
Kii bekk anam.
Kan Bekk mi ngi fay.
Li gën a tax ñu def loolu, juste que pour sensibiliser ñi nga xam ne sax dara jotu leen ak ñi nga xam ne dara jot na leen. Parce que tey bu la dara jotee, bul complexe ci li nga doon que ne lii la bu mu la tax a toog, il fallait que ngay dem di liggéeyi. Loolu nag moo tax man may xeex ngir éviter tàllal loxo bi ci mbedd yi et tout. Ku xam Big Ndiaga xam ko ni dafa gëm boppam ci li muy def. Donc képp ku koy mënti jàppale tamit, donc da nga koy fekk ci yoon bi mu nekk. Frérot daal, ci gàttal loolu moo ñu inspiré pour ñu dugg ci musique ci gàttal.
Mais faaw nga wax ñu feer bi ne la dikkee, xam nga, ba nga xamante ni handicap bi Yàlla teg na la ko. Lan la loo xamante ni maanaam, xam nga, dafay baax nga leeral téléspectateurs yi, maanaam soog bu la arrivé. Xam nga, comme gis nañ fi, waaw kay, gis nañ fi ki nga xamante ne moom mooy handicapé VIP, xaw ma VIP handicapé, xaw ma. Comment dirais-je, moom dafay wax ne accident moo ko daloon ba tax tey ñu amputé benn tànk bi. Xam nga, mais yow nan la la dikkee quoi ba nga xamante ne tey feebar bi dal na la?
Bon, ni ma dikkee lu simple la. Mooy que ne temps yooyu maa ngi nekk ci benn weeru koor. Ñu woor ba toll ci 15e jour bi. Di nuyu de passage suma papa bi ma nekkaloon Linguère, Kéba Gueye. Jamono jooju ci boutique am laa nekk. Léegi bi ñu wooree ba ngoon, ñu war a wàcc dem ñibbi, parce que man à chaque fois may ranger bagage yi, ñu tëj dem ñibbi. Mais bi ma jógee, sama benn pied droite bi dafa bañ. Bu maa ngi doon dox normal, sama benn pied droite bi dafa bañ. Ñoom sax ñu ngi jàppoon ne que ne dama réew wala leneen. Parce que luñ musul gis ci man, bu ñu ko gisee, buñ comprendre, dañuy foog ne sax man sama tayef la.
Dëgg la.
Or que lu doon ñëw la te ñun comprendre ñu woon naka la. Noonu la ñëwee. Par la suite moom dafa woo benn xaritam, mu indi benn oto. Si lañ dugg, ma dem ñibbi gaale. Biñ xëyee le matin, affaire yi gën a aggravé. Donc si la hospitalisé hôpitalu Linguère bi. Bi ma hospitalisé, am naa fa 3 jours entré fa. Donc mënuñu si dara. Si lañ ma transféré, ma ñëw hôpital Fann. Def naa fi un mois 15 jours.
Un mois 15 jours.
Un mois 15 jours laa def biir hôpital Fann. Cas bi dafa critique woon tellement que boo gisee Ndiaga nga xamoon ko au début, nga gis ko tey. Donc mënoo ñàkk jooy wala nga am loo yëg ci sa yaram. Parce que doonoon naa benn xale bu sob boo xam ne bëri woon affaire. Ba ñu ci bëri sax bu ñu doon jënd dañ naan dem leen si butigu diw. Loolu Yàlla defoon na ko ci man. Ça veut dire que xaj na nag du ma wax dara, mais ndogalu suñu borom moo ñëwee noonu quoi.
Mais ndogalu suñu borom ni mu ñëwee, jékki-jékki say tànk daal di bañ, say cër bañ, ba yombee la li nga xamante ne moom mooy handicap. Yaakaaroon ni amoo xel mu ñaaw ni lii lu ñu def la. Waaw, xool ci maama naan lii est-ce que lu ñu ma liggéey?
Waaw, ñun dem bi mu dalee tooguñu, sama famille lu ñu mënoon def nañ ko, def nañ waslu nañ ak tamit. Donc mara boo xalaat dem nañ fa. Docteur boo xalaat dem nañ fa. Mais finalement da ngay xam ne suñu borom aussi tamit moo décidé lii ci sa yoon. Loolu moo tax ñu nangu ko avec gëm-gëm. Te it duñu ci am benn complexe. Pour que wane ne ñun lii lañu. Te per yàqaluñu dara nag, wax dëgg Yàlla, fépp fu ñu bëgg dem ñu ngi fay dem, ku ñu bëgg a sekk ak jàmm ñu ngi koy sekk ak. Amaana sax dama naan xaj na bu Yàlla defutoon lii, sama dund doon na gën a métti par rapport ak ni ma nekkee woon. Ndax lii nii am na, waaye yow ubbil na ma ay porte yu bari. Ndax olof dafay faral di wax ne Yàlla du tëj buntu, tëj fenêtre, wàccee rideau. Donc voilà quoi.
Macha Allah, mu doon loo xamante ni saa su nekk rek, comme ni ngeen ko déggee rek, noonu la daal di ñëwee ci moom. Ah, tubaarkàlla, muy loo xamante ni dafay lu ñëw ci moom naturellement. Mais nag ñu ñëw ci li nga xamante ne nag moom mooy carrière musique bi. Ah, tubaarkàlla, def na ay plusieurs sons nag, ay plusieurs singles, waaye nag am na ci li nga xamante ni moom mooy ñetti vidéo, ah, n'est-ce pas? Trois vidéo nga am. Première vidéo mi ngi tudd Jaaraama, beneen bi Neel ma sa yaay, Troisième bi Lour Escale. Lour Escale nag, yaakaar naa ne moom mooy sa dëkkuwaay.
Mooy sama dëkk juddu.
Waaw, moom mooy sa fierté quoi. Mais sa diggante ak ñetti vidéo yi nii, pourquoi pas nga bàyyi single yëpp, ah, tourné li nga xamante ni moom mooy vidéo yi si ñetti son yi nii?
Waaw, vidéo yi, benn bu ci nekk dafa am lu muy tekki ci man. Waaw, benn bu ci nekk dafa am lu muy nekk ci man. Jaaraama bi, soo déggee ñu def ko, ñu ngi ko defal le ministre Aly Ngouille en 2009 bi muy dem campagne élection ak le ministre Habib Sy. Donc ci la son bi génn. Son bi mu génnee nag, man en personne mi ko def sax daf ma dépassé, parce que buzz bi ci am ak promo bi ci am dafa jéggi woon jëmm ji ko def. Voilà, mais loolu dafay wane ne job day fay rek. Voilà, ak yëg-yëg bi nga xam ne tey waa Jolof amoon nañu ko ci ak ki taxoon ñu def ko, muy le ministre Aly Ngouille Ndiaye, di ko nuyu de passage. Parce que sama diggante ak moom, mën naa ne altine ak talaata la, bés doxul ci diggante bi. Daf ma soutenir, jàppale ma. Ginnaaw Yàlla, tey fu ma yegg ci musique, moom daf ci dugal loxoom bu baax a baax. Donc di profité ci occasion bi di nuyuwaale soxnaam madame Ndiaye Gaye Wilane. Moom sama yaayu bopp la, loolu toujours dama koy wax fépp fu mu munti nekk. Loolu moo tax ñu def son bi jaaraama bi. Deuxième thème bi mu nekk nel ma sa yaay. Xam nga, bëggante dafa doon loo xam ne dafa nekk en actualité. Ku nekk moom lay dund, te loolu mooy loolu moo xew ci société bi. Donc loolu moo waraloon ñu def son bi, tuddee ko nel ma sa yaay booy. Bëgg naa la quoi.
Dëgg la.
Voilà, beneen bi nekk Lour Escale. Nit ku nekk juddoom la am. Te tey loo fi munti tekki si àdduna, noo munti mel si àdduna, te bàyyiwoo xel fi nga jógee ak li la meññ, li naan woy wa dafay niil, loolu la.
Dëgg la.
Donc loolu moo tax ma def son bi, titré leen ko, rendre leen ci hommage. Parce que cofeel bu ñu may delloowaat la. Tey bala nga ko doon xam, ma def fa benn événement, nga ñëw, da ngay xam ne kii gëm nañ seen doom. Te moom la ñuy tiitaroo.
Dëgg la.
Donc ñu nit nag li ñu mën mooy dëkk boobu saa su nekk du ñu tayal ci di ko wane ay œuvre am ak li mu làmboog et cetera quoi.
Dëgg la.
Loolu moo ñu motiver pour ñu def sound bi.
Macha Allah, vraiment am na solo lool fu.
Ayca, di ko jaajëfalaat bu baax a baax. Tey bu ñu ñëwee rek ci wàllum musique, par exemple ñu dugg ci wàllum hip hop. Gaa fu ñu la tuq nga ñëw fa. Mais tuñ ba bu ñu laalee tuuti wàllum hip hop, gars yi des fois da ngay dégg ñu naan hip hop dafa xaw a sooxee. Gars yi dañuy xaarante bi am ci hip hop. Lan moo tax mbalax gën ko avancé yooyu noonu? Tey jii nii, nan nga gisee hip hop léegi?
Waaw, bon, hip hop léegi moom, ni ma ko gisee, donc man lenn rek laa ci xaw a di kii quoi. Beaucoup de classe, mais nag classe dafa bokk ci hip hop aussi.
Dëgg la.
Mais dafay baax avec le respect ñu bàyyi xel yenn gens yi nga xam ne ñu ngi leen di déglu bu baax a baax a baax. Waaw, parce que li tax mbalax gën ko dox, bokkuñu instrument. Waaw, te am na ñoo xam ne mbalax bi moom moo leen gënal lu nekk.
Léegi da leen di neex daal.
Voilà, daf leen di neex, moo tax côté boobu mbalax gën a avancé par rapport ak hip hop.
Dëgg la.
Mais nag gaa ngi ciy def lu cool. Tey boo jëlee exemple Ngaaka Blindé, Dip, dañuy def lu nice. Te pourtant rap bi ñuy def par rapport ak nekkul hardcore. Du hardcore boo xam ne dafa naqaree déglu de trop quoi, donte ñu ngi classante, mais bokkul ak rabu ay ñoom Daddy Bibson, ay Rapadio et cetera. Waaw, bu dëgër bi, xam nga lu dëgër moom dafa tekki lu lépp.
Dëgg la.
Lu dëgër moom day mos a dëgër rek. Mais bu xawee nooy tuuti, yow sa jàll day yomb quoi.
Gars yi presque bu ñu génnee clip, wala balaa ñuy génne dañ koy waaj waajaat, xaar seen morom génne pour ñu jéem a génne. Yooyu noonu. Des fois même ay concert rek yi sax, balaa ñu koy tëgg programme nañ ko dóor benn yoon ci at bi. Xam nga tey bokku leen mbalaxmaan yi nga xam ne peut-être chaque samedi ñu ngi dóor fenn wala dara. Lu tax loolu amul ci hip hop?
Waaw, mooy li ma lay wax rek, ñàkk respect bi. Mais aussi tamit musique boobu ni am na ñoo xam ne tey ñu ngi def ay concert même bu dul at ba at. Bari na, man dama koy gis. Mais tey mbalax ni mu mën a am ci loolu bokkul ak rap quoi. Li koy waral nag, clashante bee bëri. Voilà, te am na ñoo xam ne bu préféré wu ñu ñëw seetaan si ay clash affaire yooyu noonu.
Dëgg la.
Te et puis xam nga rap dafa xaw a métti quoi, ñi ko mën a cons bariwul.
Dëgg la.
Gars yi mbalax bi la ñuy gën a dund ko leneen. Moo tax nag yow boo xawee muus, faaw ngay varier affaire yi.
Dëgg la.
Donc changer sa style musical. Donc da ngay gën a gis yoon bi quoi. Voilà, moo tax li muy def neex na ma torop.
Dëgg la.
Waaw. Faaw mu am ay sabar daal, mënul ñàkk.
Faaw mu am ay sabar daal.
Waaw.
Ayca, mi ngi noonu, saa su nekk rek, ah, ba léegi moom nañ fi daal di dalal di Big Ndiaga, mais dañuy ñëw si li nga xamante ne parce que nag Dafa am connaissance ak ñi nga xamante ne nag ñoom ñooy porteur de voix ci réew mi. Ah, tubaarkàlla, xaritu président la nag, ni nga gisee nii.
Sa day tooy rek.
Xaritu président Macky Sall la. Mais dafa am benn coow bu ma fu daal doon dégg ci ay rumeur, ñu gis nga def ci ay sorties yu bari. Que ni fii Sunugal 24 la. C'est le meilleur web du Sénégal. Saa su ne président daf koy bàyyi xel. Ñu ni 2019 daf la diggoon oto. Mais boobu laata loolu ba léegi dégguñu oto bi fu mu jaar. Maanaam mënuñu laa wax ni fii maanaam daal gisoo déggoo.
Mais waa télé bi jaaxal nañ ma de, fan lañ luqatee loolu?
Mais fii àdduna la.
Mooy Sunugal 24.
Fi mooy Sunugal 24.
C'est vrai.
Ndeysaan.
Waaw, loolu 2019 su ma, non, 2019.
2019.
Waaw, 2019.
2019.
2019, élection présidentielle yi. Loolu Koungheul la woon.
Koungheul.
Donc bi mu ñëwee di def meeting foofu. Yàlla waaw, moom président Macky keroog nag dañu toj meeting bi. Ndax bu doon ci football, dama ne jour boobu maa doon meilleur joueur bi. Ndax maa ëpp lu ma marqué bii, maa ëpp lu ma marqué aussi.
Dëgg la.
Mbégte bu mu amoon ak kontaante tax mu wàcc tribune bi, ñëw ba ci man, ñu saafonte. Donc promesse yooyu ci la amoon. Donc nag xaj na du ci moom, du ma ko jàppee ndax moom kilifa la te lu mu wax dina ko def.
Dëgg la.
Waaye Olof dafay faral di wax ne buur aayul, dag yaa aay.
Dëgg la.
Xaj na ki mu ma booleeg tardement bu foofu la nekk.
Kala la boole loon?
Pape Samba.
Pape Samba.
Te ko xam Pape Samba xam ne mooy chef de protocole am. Ci protocole bi la bokk. Donc amoon naa numéro am, ñu ngi doon, maa ngi ko doon woo, mais mënu ma ko, du ma ko jot parce que du décrocher sama appel. Finalement nag ma dem ba maar ci affaire yi. Am na yoo xam ne aussi jarul topp de trop. Te damay jàpp ne bu Yàlla tuddee loolu rek, incha Allah dina mos a am. Bu dul woon léegi ma ci laaj nii sax, du ma ci débat, mais bon, faa ma tontu question bi quoi.
Mais dafa yàgg. Mais Pape Samba, bu fekkee da nga yor oto jàmbur, joxe ko ngir Yàlla, joxal oto jàmbur. Fi mooy Sunugal 24. Joxal oto bi nga xamante ni moom la ñu may kii nga xamante ni moom mooy artiste bi.
Dëgg
Parce que waaw kay, parce que président Macky Sall bu nee joxal diw oto rek, yaakaar naa diw dina ci jot. Parce que xam naa ne ñàkkul lu mu joxe oto. Mais saa yi nañu jox ak yelleef ñi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk ci réew mi. Président bu may nit alal, nañ ko fekk ba ci moom jox ko ko. Yàqalu la dara. Nañ comprendre. Mais dafa am si wax joo xamante ne dañuy baral ñu koy wax trop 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 trop. Ah, Pape Samba, bu fekkee yaa ngi ñuy dégg wala yaa ngi ñuy suivre, joxel oto bi nga xamante ni saa yi Macky Sall, yow bu fekkee yaa ngi ñuy seetaan, saa yi soxla na oto bi. Parce que moom mooy tax déplacement am ay gën a yomb. Mais nag dañuy ñëwaat ci li nga xamante ne mooy émission bi, parce que kii nga xamante ne nag mooy Big Ndiaga dafay faral di def ay tournée, te dafay faral fii di jël ay artistes yu mag, lu ci mel ay ñànk, dama koy gis muy ànd ak ñoom, ay ñoom Mandoumbe, ay ñoom Jeyla, di def ak ñoom tournée. Ah, lu break di leen jëlee fii ci Dakar di leen yóbbu ba Lour Escale. Ça veut dire que daf lay won que ni moom fierté dëkk bi la, daf lay won que ni moom dëkkam dañu ko gëm. Mais sa relation ak ñooñu lan la?
Waaw, relation bu cool, bu rafet. Boo xam ne respect rek ak yëg-yëg moo ko lal. Kenn ku ci ne am cofeel ci sa moroom. Moo tax saa bu ñu leen soxlaa pour déplacer leen du xaw a jafe.
Dëgg la.
Loolu nag li tax ñu koy def, pour wane ne rek ñun suñu dëkk la ñu am, comme li ma wax sànq. Ndax dëkk boo xam ne tey en général ñooñu nga leen di yóbbul ci télé yi rek lañ leen di gis. Ñu ñëw nga indi leen ba seen jëmm ji. Donc cofeel ak avancement, développement mënul weesu loolu.
Dëgg la.
Waaw, te ñun suñu sañoon lépp loo xam ne ci développement lay dox, dañ ciy yëngu à tout moment. Ku ci nekk nag dëkk boo ci nekkee, ku ci nekk wàll gi nga nekkee ci ngay wane sa gëm-gëm, sa bëgg jàppale gox bi. Loolu moo waral que ñuy def sacrifice yooyu, te ku ne xam na ne déplacer artiste yombul. C'est pas facile, surtout gang star yooyu nga xam ne àdduna xam na leen, Sénégal yëpp xam nañ leen.
Dëgg la.
Tey man mu xeeb mi su ma leen di déplacer rek, ça veut dire que dafa am lu tax. Loolu nag dama koy delloowaat population bi foofu rek. Su ma fa doon yóbbu nit ñuy am beneen comportement wala beneen gëm-gëm, donc du ma am mbégte di leen yóbbu. Waaye saa su loolu amee rek, ay nit yoo xam ne dañu nekk si ginnaaw di ñu jàppale, di ñu soutenir, moo waral que ñu am force boobu. Loolu la quoi.
Macha Allah, am na solo lool foofu.
Ayca, ba tey di leen fàttali que ni yéen a ngi ci biir émission bu mag bi ñu gën ko dippee Sama Talent. Aman mbégte ak kontaan ba bu mag a mag a mag ànd ak moom suñu biir plateau, di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax. Tey jii nii gis nañ, macha Allah, door ngay clip cartonné na, mais est-ce que mën nañoo xaar album?
Waaw, pour le moment nag ñu ngi nii may wax ak yow nii. Ñu ngi travailler ci benn projet boo xam ne genre EP lay doon.
EP.
Ñu fas yéene ko def ak quatre morceaux.
EP, quatre morceaux.
Waaw, mais quatre morceaux yooyu dafay am featuring ak quelques artistes. Mais cette fois-ci artistes locaux yi nga xam ne ñu ngi féetewoo Koungheul. Moment yi ci loolu laa nekk di dox, pour que ñoom tamit wane benn relation bu am suñu diggante.
Moo waral que ñu teg EP boobu noonu. Fas yéene ko liggéey ak artistes yooyu ma lay wax. Pour le moment ci lañ nekk ci projet. Sama manager sànq rek mu ngi may wax ne ma pourquoi pas sur lendemain Tabaski wala moment yooyu ñu xool leneen lu ñu teg concert boo xam ne si nii dafay marqué, parce que daaw defoon nañu ko ak Jeyla mois de juin bi passé.
Macha Allah.
Mu tombé ci période boobu noonu. Am naa yaakaar ne tamit buñ ci gënee fësal ak waxtaan bi, dinañ jéem a teg loolu pour confirmer date boobu, incha Allah.
Mais est-ce que yaa ngi xaare ni featuring ak yenn célébrité yi nga xamante ne ñoom fi nekk, ñoom Dip Doundou Guiss, ah ñoom, pourquoi pas ñoom Wally Ballago Seck, pourquoi pas ñoom Sidi Diop, pourquoi pas ñoom Ngako, est-ce que yaa ngi xalaat loolu di ci liggéey?
Nga xam ne sax yaa ngi koy.
Si, maa ngi xalaat loolu, maa ngi xaar loolu aussi tamit, ndax artiste boo gis, surtout ak niveau bi ñu toll tey, nekk débutant. Donc bëgg nañu aussi nit yoo xam ne si nii.
Ku déplacé yenn artistes di leen yóbbu seen dëkk.
Waaw.
Ah tubaarkalla, Sénégalais yi bëgg la nga def tour du plateau.
Boo fekk ñu mën ñi nag dañuy nangu suufeel seen.
Bëgg nañu am featuring ak ñooñu. Ndax tamit ci sama rêve la bokk, comme ni ma koy waxee.
Ndeysaan.
Ndax loolu dafay bokk ci palmarès bi nga xam ne dafay riiseel sa vie. Voilà quoi, ñu bëgg naa ko daal vraiment, ci sama gëm-gëm la bokk en fait.
Aïcha, mi ngi noonu. Saa su ne, comme d'habitude ni mu koy daal di waxee rek, gars yi nee nañ mi ngi xaarandi featuring yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan suñu plateau di célébrité yi, ku ci mel ne ñoom Dip Doundou Guiss, Ngaaka Blindé, ah artiste bu mag bi mi ngi leen di xaar, ndax tubaarkàlla day ku Sénégalais yi bëgg. Ah waaw, tubaarkàlla dafay koo xamante ni Sénégalais yi dañ koy bàyyi xel lool lool lool, moom Big Ndiaga, waaye tamit koo xamante ni dafa doon fier dëkkam. Waaw nag dañuy ñëw si li nga xamante ne mooy moment divertissement. Ah balaa ñuy kii, bu fekkee dafa am benn question booy dugal rek. Waaw, ñu daal di dugg si moment divertissement, bu ñu paree ñëw ci projet yi, ah ñëw lan lay waajal, ah donte mi ngi waajal EP boo xamante ni 4 sons la, 4 single, di ci xaar ne ay featuring tamit. Ñu dem ci moment de divertissement, ñu dem te ñëwaat. Moment de divertissement, mu bàyyi la ki nga xamante ne moom mooy Fou Guéry, mu tuut a gàtt ngeen waxtaanee li nga xamante ne nag moom mooy émission bi.
Waaw ca di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ñu gën ko xam ci Big Ndiaga, doon ki nga xam ne macha Allah, nee naa la il est connu, doon na ki nga xam ne mi ngi bay waaram, doon na ki nga xam ne tey jii nii ndogal bi nga xam ne moo wàcc si moom, ba mu wàccee bàyyiwul ay loxoom. Doon na ko courageux, doon na koo xam ni nee naa la mi ngi def lu am solo ak lu am solo. Tey jii taxawul fenn, nga romb ko ci poto yeeg, bu ko neexoon def ko it, ah nekk ci mbedd yeeg yooyu, mais defu ko. Macha Allah, gëm-gëm ak mën-mën moo ko indi fii mu toll. Di ko jaajëfal. Question réponse la tey jii, bu ma la laajoon diggante yëre olof ak yëre tubaab, ban nga ci gën a taamu boo may wax? Yëre olof. Diggante xarit ak mbokk.
Xarit am na solo lool.
Ngay taamu.
Waaw.
10 000 tey ak 100 000 suba. Boo ñu doon 10 000 tey bu ñu la ko doon tegal nii ak ñu ne la 100 000 yi suba la.
Non, 100 000 suba moo ëpp solo.
Ah yee, am nga yàqin ni di nga ko fi xaar daal. Di nga yeewu.
Ah, njort bu rafet rek.
Dëgg la. Ayca, mi ngi noonu. Sa plat préféré lan la?
Ceebu jën.
Ceebu jën Penda Mbaye. Ban plat nga mën a togg?
Man nag moom plat bi ma mën a togg daal sur le plat.
Omelette.
Non, sur le plat.
Sur le plat.
Moo gën a yomb.
Sur le plat.
Célibataire wala en couple?
Maa ngi ci couple.
Dégg naa nag sànq ménagère am nee na ma Big Ndiaga bi ak a bari soxna. Xale yu jigéen ak ñu ko topp. Mais Big Ndiaga, man li may gis sa esthétique lan la?
Ñooñu fans yi la rek.
Mais xam nga, est-ce que xam nga ne Big Ndiaga àdduna bi yëpp ko bëgg? Tama li may gën a neex ci moom mooy xale yu jigéen yi ñoom ñoo ko bëgg.
Non, fans yi la rek.
Mais fan si man nag kañ ngay présenté si fan yi? Non, man borom soxla naa, man kilifa laa. Mais ça veut dire que man dama xam ne Big Ndiaga mi tubaarkàlla gars yi dañu ko bëgg.
Non, fans yi la rek.
Ah, moo doon xayma ay ñaata ngay am yooyu?
Lan noonu? Non, ñaata lan? Ñaata lan?
Jigéen.
Ñaata jigéen, ñaata gel wala ñaata? Non, benn laa yor.
Benn.
Waaw.
Ah waaw, loolu de vraiment am na lu am solo, macha Allah, mën nga koo.
Yoruma gel sa jabar laa yor, benn laa yor. Benn, waaw.
Nuyuwaale ko.
Non, baal loolu rek. Moom mu ngi may seetaan, xam na quoi.
Ah.
Moom mu ngi may Non, moom xam na.
mu gën a gisaale boppam. Xam nga nu mel, dafa xees, dafa ñuul.
En tout cas xam moom xam na quoi.
Saa yi kii fidèlul de.
Moom la wax nu mel.
En tout cas mu ngi may seetaan, maa ngi koy nuyu, jeex na waaw.
Yaa ngi koy nuyu de passage.
Waaw.
Ok, mu ngi noonu.
Am na solo. Tey jii nii am na li nga xam ne peut-être sa life ba nga juddoo ba tey dund nga ko, loo xam ne moo la gën a marqué, loo xam ni doo ko fàtte. Tey jii moo la laajoon lan nga dund loo xam ne moo la gën a marqué sa life, lan nga may wax?
Bon, li ma gën a dund lu ma marqué nag, donc mooy sànq li ma doon expliquer. Parce que dafa xaw a yéeme nga doon dox xëy un jour nga perte loolu. Donc donte da nga am benn gëm-gëm que sax que ni jullit nga, mais saa su nekk dafay revenir aat ci sa xel.
Donc loolu su ma ko xalaatee rek, donc beneen sens lay def ci man quoi. Mais Yàlla baax na daal, xaj na suñu borom moo ko xalaatee woon noonu. Voilà.
Macha Allah, loolu am na solo trop. Defe naa ni tamit kàddu yooyu am na solo. Di ko jaajëfalaat bu baax a baax, ñu gën koo xam ci Big Ndiaga. Defe naa ni Yàlla moom lu mu namm ci jàmm moom kenn mënu ci dara. Wante moom tamit am na gëm-gëm bi, macha Allah, ba am na courage bi aussi. Tey jii, comme li ma wax sànq rek, di ko jaajëfalaat bu baax a baax a baax moomu. Bu ko defee ñu daal di wax lan mooy projet am. Ah, mais nag, ah, gars yi ñu ngi laajte, nee nañ foog mu may ñu dara nag balaa muy jóg ci plateau bi, foog ñu acapella ñu. Parce que sama talent la, soo ñëwee toog tamit da ngay wane waale sa talent. Talent feeñ. Waaw.
Bu ngi noonu, moom balaa muy tàggatoo, balaa ñu ñëw ci projet, lan mooy projet may, lan ngay may téléspectateurs yi, bu ko defee moo xam fi kii la.
Talent bi.
Lan lañ leen di may quoi.
Waaw, lan lañ di may, waaw.
Yaay ñetti yoon doro indi baay addis la màgg fa yu ma naar ba xoromam génne sa rongoñ lu ma tiis la. Yaay suma sañoon fu ma gëstoo gis la, sama mbëggeel ci yow cofeel géej la. Du ma fàtte jamonoy root wal paase sëq ak foot, naaj bu tàng bi nga daan ma boot. Yaa yàgg uuf sa njaboot, sax ci ndigalu baay, du wax ba nga tontu ko, mosoo dégg yaa sew ji ko, mbaax ki nga jël ji ko meññ ci say doom njaga Elas Modou Geek Inca. Du ma fàtte jamonoy root wal paase sëq ak foot. Yaay booy wetal nga ñoo bi nga demee ba léegi naxar nga fi baay. Doon naa rêvé nga toog sama wet, ma liggéey di la jox nga may ñaanal, yokkute la ci man. Yaaya booy dem nga bàyyi ñoo. Yaay baal ma, sama yaay booy baal ma, ak njureel diis na lool, mama baal ma.
Ñëpp war nañoo jéggalu seen waajur yi de. Vraiment tey jii nii doon li nga xam ni macha Allah mu lii képp ku ko déglu sa xol dina tooy, ndaxte macha Allah yor nañ waajur yi nga xam ni nee naa leen ce sont les meilleurs. Doon nañ waajur yi nga xam ni dañuy sonn si njaboot suba ngoon, guddeeg bëccëg, amuñ seen fay lu ah. Yàlla na li nga xam ni moom lañ am mbëbët, Yàlla na ko Yàlla mottali. Ñi nga xam ni maanaam suuf ñu ngi ci biir suuf, Yàlla na Yàlla yërëm, Yàlla na Yàlla gërëm, Yàlla na Yàlla xare aljana moom.
Ay ci mi ngi noonu, saa su nekk rek moom lañ fi dalaloon, ki nga xamante ne nag moom mooy l'artiste Big Ndiaga, l'enfant chéri de Koungheul, de Lour Escale. Ah, tubaarkalla, ndeysaan, yaa mais nag yaa Fatou ah, tubaarkalla, moom xam ne dafa sori ci man, soxna Fatou ca Tivaouane, maa ngi koy jaajëfal bu baax, tubaarkalla. Mais nag bëggoon nañu ñëw nga wax ñu lan mooy sa projet, nga dagg toog téléspectateurs yi, lan ngay xaar ak lan ngay waajal li nga xamante ne moom mooy waa Sénégal.
Waaw, bon, projet bi lenn la, comme li may wax rek. Ñu ngi waajal EP bi. Donc di waajal tamit, incha Allahu rabbi, concert bi ma la wax pour fas yéene ñu ko def. Beneen mbir bi ci topp mooy après EP bi dañuy def benn vidéo bu soobee Yàlla.
Incha Allah.
Voilà, comme gën a fësal visibilité bi rek, gars yi gën a xam bu baax a baax Big Ndiaga, pourquoi mu tëju woon quelque temps et tout quoi. Donc nag di wax autorités yi nga xam ne tey ñu ngi ci Sénégal yëpp, rawatina département de Koungheul, nañu jàppale seen artistes yi. Bàyyi leen xel que ne ñun suñuy liggéey juste que pour suñu gox moo tax. Tey dëkk bu ci nekk ñaan nga Yàlla am benn artiste bu mag bu ñuy ràññee au niveau international, national et tout. Parce que rêve boobu ñoom ñoo ñu ci mën a jàppale pour mu avancer. Voilà, donc di tàllal ñëpp loxo. Di nuyu de passage nag le ministre Aly Ngouille, encore une fois du ma tayal si di ko nuyu parce que daf ma soutenir. Ak mat jabaram madame Ndiaye Gaye Wilane. Mu ngi may jàppale bu baax a baax a baax. Donc di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk. Aussi di remercier suma xarit, suma frère Mamadou Diouf Kaaw. Moom tamit dafay jàpp ci combat bi bu baax a baax.
Macha Allah.
Mais dama bokk ci benn mouvement boo xam ne li tax ma bokk ci mooy développement bi ñuy xeex pour xeex chômage. Xam nga xeex chômage moom, ku ko dégg sax war nga ca mën a tàbbi.
Dëgg la.
Mouvement bi mu ngi tudd MIDK.
MDK.
Waaw, MIDK.
MD.
Waaw, mouvement émergence du département de Koungheul. Donc di leen jaajëfal, di nuyu ki nga xam ne tey mooy coordonnateur départemental bi, muy monsieur Babou Khady Dieng. Di ko wax ne ko aussi tamit fi mu jàpp foofu la. Nañ gën a jàppale jeunes yi pour ñu am xëy, ngir que taxawaalu beeg toog ci at taatu garab yi di ataay mun a jeex. Te mouvement bi loolu lay xeex. Di nuyu aussi tamit le honorable Mamadou Mohamed Dieng.
Moom it dafay jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Moo tax mënu ma ko ñàkk remercier. Tey su ma tollee fii, moom am na lu mu ci def. Ak monsieur le maire Aline Badara Ly, nouveau maire de Koungheul. Moom it maa ngi koy jaajëfal bu baax. Waaw, di ko ñaanal lu bëri. Di jaajëfal ñëpp daal ci gàttal, waaw. Mais sama ministre bi Mayacine Camara, kooku dafa doon kenn ci man koo xam ne si ni moom lañ dénk terre bi. Waaw, di ko jaajëfal, di ko wax ne moom tamit maa ngi koy béggee bu bëree bëri. Mu ngi jàpp ci combat bi ak suma papa Assane Diop. Ah, papa Assane Diop, kooku kenn la ci man. Waxuma sax li muy def, mais conseil ak yëg-yëg yi mu am ci man rek. Loolu c'est fort pour moi quoi.
Di ko bëggee bu baax, ñu gën ko xam ci Big Ndiaga, doon na ki nga xam ne nee naa leen mën nga dugg sur YouTube di nga gis clipam yi nga xam ni moom lay def foofu yu am solo yooyu noonu tamit. Di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di leen wax social bi nga xam ni moom la ñuy def diggante Momo ak Saliou tey jii. Defe naa ni photo bi après dinañ ko affiché, doon li nga xam ne ay social yoo xam ni macha Allah dañ koy def, ki nga xam ne dañ ko war a opérer, ñu ciy ñaan ndimbal yëpp. Képp koo xam ni yéen a ngi ñuy seetaan, numéro bi 77 430 57 67 wala 77 517 73 90. Bu fekkee am nga loo xam ne peut-être dañuy ciy jàppale nga defale ko. Di jaajëfal bu baax a baax Saliou Dieng, chéri Xayta, macha Allah, sama Baye Fall bi, Saliou Dieng le futur pro, di ko bëggee bu baax a baax a baax a baax. Momo, di la jaajëfal.
Ay mi ngi noonu, dafa mel dafa am kàddu boo bëgg a
Momo, c'est-à-dire ñii ay boutiquier lañ yor ay bagages yu baax. Léegi nag dinaa leen boole ak ñoom ñu solo leen seen benn émission.
Incha Allah.
Moo tax après sax dinaa leen jox seen contact yi.
Incha Allah, bu neexee.
Ngeen am kii ma def link bi. Donc nag Pape Top la tudd.
Pape Top, incha Allah.
Waaw, moom moo géré SBT. Voilà, SBT mu ngi signifié Top VIP Sañse. Voilà, su ma juumul noonu la kii bi tudd quoi. Waaw, Top Business Service. Waaw, Top Business Service. Am na benn magasin mu ngi Daara Jolof fii nii. Beneen bi mu ngi comment dirais-je, Colobane.
Colobane.
Ci côté Masalikul Jinaan bi. Beneen frère bi nag As Malick la tudd. Moom kolo fële la nekk Wakaam. Ay sañse yu amul fenn.
Macha Allah.
Des fois moom damay habillé may fël fu doy waar quoi.
Macha Allah.
Jaajëf.
Acca, mi ngi noonu, saa su ne comme ni ñu koy daal di waxee rek, kontaan continuer mel maîtriser, ah, wéy leen di topp suñuy programme fii ci Sunugal 24 saa su ne. Waaye tamit di la jaajëfal bu baax a baax a baax, Big Ndiaga, di jaajëfal sama chroniqueur bi nga xamante ni moom mooy fu saa su ne nag, comme ni mu koy daal di waxee rek, social bi, ah, ku ci mën a jàpp rek, ah, benn ndaw bu ñu war a opérer, peut-être mën nañu afficher photo bi après ngeen gis ko. Waaye nag après comme numéro yi mu joxe rek, ku ci mën a jàpp rek dinañ ko gën a yaatal, gën liñ ko woon gaayee ba nga xamante ni di ngeen si jàpp bu baax a baax a baax a baax. Bi ñu jege loolu tamit dinañ ko teg si loxo. Waaye tamit kontaan nañ bu baax teew gi nga teg suñu plateau.
Man it kontaan naa ci invité bi ngeen ma def, dalal ma. Vraiment kër gi sama kër la.
Waaw, mi ngi noonu.
Parce que ñun ñëpp nous dans nous la. Encore une fois sama frère maa ngi koy nuyu bu baax. Manager DJ Babs.
DJ Babs.
Nag nouveau marié la quoi.
DJ Babs mi ngi noonu, dafay mel ni kooku moom yàqul aar bi. DJ Babs, ah, ñu koy jaajëfal bu baax. Waaw, di animateur boo xamante ni tubaarkàlla ku Sénégalais yi bëgg la, waaye tamit ku Sénégalais yi di bàyyi xel, ah, tubaarkàlla DJ Babs ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Waaye nag dañ leen di jox nag dig daje ba beneen incha Allah. Man jërul may tàggatoo ndax damaa tàggatoo ba mujj gi ñu doog tàggatoo. Ah, dinaa jox téléspectateur dig daje rek ba beneen incha Allah. Jaa ngeen jëf ak beneen invité.